Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a suivre site bi di FK TV. Tey ñu indi leen benn salaatu ala nabi, maanaam benn jullit yonente bi koo xam ne njariñam kenn kenn mënu laa wax njariñam. Li muy gàtt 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 noonu la amee njariñ. Mu nekk man nga ne moo gën a gàtt ci salaatu ala nabi yi nga xam ne boo ko waxee ubbil nga sa bopp 70 bunti àjjana yoo xam ne dangay tànn bu la ci neex, te Yàlla dana la sopp, nit ñu baax ñépp danañ la sopp, kenn kenn du la bañ ku dul ab naafeq. Loolu mooy lan? Dangay wax sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin. Boo ko waxee benn yoon baax na, loo ko gën a baril di gën a bari ay tiyaaba, di gën a jege àjjana, di gën a sori safara. Te boo ko waxee ñu jéggal la sa bàkkaar yépp yépp. Kon mbokk yi, mi ngi noonu bu beneen incha allah. Yéen waa FK TV, ñu ngi leen siyaare bu baax.